Débat candidat ñàkk na ci ba tàyyi ay élection. Débat rek diggante Nixon ak Kennedy, débat rek ci la présidentielle yi kii balancé woo complètement. Ci rek léeg-léeg sa prestation ci rek débat bi ni ngay waxee ak nit ki rek mën nga ko cee ñàkk. Waaw, bu ñu dee wax ci critères yi, daf ci am loo xam ne mooy li war a nekk ak li mën a nekk. Léeg-léeg nit kiy jàng l'islam di gëstu ci wàllu diine di ci wax, il faut que mu def différence entre ñaari mbir yooyu. Am na benn borom xam bu mag bu koy faral di bàyyiloo nit ñi xel, mooy li war a nekk mooy réew mi di àttee l'islam. Loolu la yenn borom yi xam-xam ubbee ci élection yi nga xamante ni mooy am ci dëkk yi nga xam ne ay jullit dañ fa nekk, te système bi fa nekk di gouverner sukkandikuwul ci l'islam, ci laïcité la sukkandiku. Léegi jullit ñi lan la ñu mën a def? Li ñu mën a def, li leen fiq seen diine digal, mooy pas croiser les bras, toog di subir li nga xamante ni moom la ñeneen ñi di def, muy nekk ay conséquences ci sa dund, di la indil sax ay gàllankoor ci sa jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ne Yàlla dina faj ci nguur loo xam ne du ko faj ci alxuraan. Loolu mooy li nga xam ne loolu la buur mën a régler, borom xam-xam bi mënu koo lijjanti.
Philosophe grec bi nga xam ni moom la ñuy wax Hippocrate, moom waxoon na ni que l'alimentation soit ta propre médecine. Ñoom xamoon nañu lan moo nekk ci garab. Ba tey boo ñëwee, docteur Paul Nathan, di docteur bu mag fële ca France, bind na livre bi ñuy wax Se soigner par l'alimentation. Moo wax ni la nature est un grand médecin et ce médecin, l'homme le possède en lui. Kon loolu yëpp lu ñu mën a wax la ci wàllu garab. Ñu xareñ lañ ci wàllu faj. Mais bi ñu seetaanee ak gëstu yi ñu ci def, ñu contacter ñu ci wàllu tachycardie quoi, mooy maanaam xol buy fët-fëti. Waaw, tachycardie nga xam ni mën na dem ba 250 battements par minute. Yàlla dogal ñu jox leen ci, yónnee leen ay solution, jox leen ay garab, ñu am ci ay résultats yu satisfaisante ba ñoom ginnaaw gi ñu ngi def seeni compliment. Or que ni doon nañu romb fii li leen faj ci réew mi ak avion.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin, nabiyina Muhammadin sayyidi al awwalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain. Fidèles amis téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy suivre si biir Fafa TV, ginnaaw bi ñu sante suñu borom ci ay xéewalam, di ko ñaan mu julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku leen topp ila yawmi diin. Ñu ngi amaan mbégte di teewaat ak yéen ci suñu jotaayu jàngat bi nga xam ne saa su nekk dañ leen koy indi. Comme ni ngeen ko xamee, jotaayu jàngat moom li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale, waaye fàttali suñu bopp, di fàttali suñuy mbooleemi téléspectateur ay tomb ci suñu diine, waaye rawatina tamit mu nekk ay tomb yoo xam ne dafay méngoo ak jamono. Fidèles amis téléspectateurs, comme ni ngeen ko xamee, jamono yi yëpp mën nañ wax ni li nga xam ne moom moo nekk actualité mooy li nga xam ne moom mooy élection législative yi nga xam ne moom lañ jëm, war a voté ji ci 31 juillet bi nga xam ne moom lañ jëm. Jullit bi nag saa su nekk war na def ay jàngat ci lépp li nga xam ne ni moom moo nekk ci kanamam. Si loolu tey ñu tànn thème boobu nga xam ne moom mooy naka la lislaam jàngatee élection, maanaam yan critère lañu war a tànnee njiit, waaye rawatina li nga xam ne moom lañ jublu mooy élection législative. Ci loolu ñu dalal si ki nga xam ne dootul gan ci biir Fafa TV, muy di suñu sëriñ al oustaz Mor Kébé. Ñu koy dalal. Xam naa balaa ñuy dugg ci liggéey bi rek dañ koy jox kàddu mu nuyoo, ñu soog a dugg ci liggéey. Al oustaz, bismillah.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi wax alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Alaaji Ahmad Bamba, ñu ngi lay dalal fii ci Dakar, di la wax ahlan wa sahlan marhaban, yow ak suñu xarit Fafa. Donte sant bi neexul, waaye ñu ngi am mbégte ci daje ak yéen, di leen masawu tamit ci trajet bi ngeen def ak naaj bu tàng bi ak nawet bi ñu nekk nii. Mais gis nañ ni macha Allah am ngeen dynamisme ci seen liggéey. Moo tax saa su nekk rek dañuy am mbégte ci di daje ak yéen.
Alhamdulillah.
Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.
Amiin ya rabbal alamin.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi.
Alhamdulillah, jazakumullahu xayran al ustaz. Mbégte bi tamit ñun tamit am nañ ko lool, saa su nekk war a jàkkaarloo tamit suñuy sëriñ, suñuy boroomi xam-xam, ñu taataan si ñoom ay kàddu war ko jottali ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy téléspectateur. Comme niñ ko waxee rek, ñun ñëpp xam nañ ni ñu ngi si jamonoy élection.
Waaye xam naa balaa ñuy dugg suñu waxtaan rek, al oustaz, wax dëgg Yàlla ñu ngi dégg xëy na ay version yu bari ci li nga xam ne moom mooy position wu l'islam ci wàllum élection. Xam naa tey pour am maanaam position bu leer rek, maanaam naka la l'islam gisee li nga xam ne moom mooy élection, waaye rawatina niñ koy defee fii ci suñu réew muy Sénégal.
Waaw, li nga xam ne moom mooy élection, nga xam ni dañ ko jël ci bu dee ci système démocratique bi nga xamante ne bi mooy bu moderne bi, bu occidental bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko inspiré wu ci grec yi. Boobu bokkul ak système bi nga xamante ni moom la l'islam di doxee. Li ñu tuddee élection, ñoom loolu la ñuy wax, nga xamante ni vote du peuple, peuple bi moom mooy tabb ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy représenté ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy jiite. Bu dee ci côté exécutif bi la, ñi koy représenté ci côté parlement bi. Léegi loolu boo ko xoolee xaw na tuuti rafet nii ci kaw ci ni nga koy gisee, ci ne nit ñi ñoom ñooy gouverner, loolu la ñuy wax, mais peuple bi mënul gouverner. Peuple bi dafay xëy na am yaakaar ci ay programme yu ñu koy présenté ak ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooy présenté wu. Léegi kenn ku nekk en fonction xëy na ci propagande yi ngay def, ñu tuddee propagande politique yi ñuy def. Léegi bu ko defee ci kaw loolu le peuple bi di élire ay nit yoo xam dañuy yaakaar ne bu ñu demee dinañ fa nekk ngir seeni intérêt. Mais xam nga nit ñooñu ci ay suufu bannière la ñuy représenté woo, maanaam ay parti ñoo leen di xëy na teg tabb pour ñuy dem ci élection yi. Léeg-léeg fii piège bi nekk mooy bëri na ci parti yooyu ñoo xamante ni bu ñu jëlee seeni nit indil leen peuple bi, ñu wax ak peuple ba ba peuple bi doylu leen, tabb leen, bu ñu demee duñ fa nekkal peuple bi, mais parti yooyu lañ fay nekkal. Maa dañuy fàtte ne ñoom ki ñu redevable du seen parti yi wala ki jiite seen parti, waaye ki ñu redevable mooy peuple bi, ndax peuple bi moo leen sànnil ay kartam. Foofu rek la piège bi nekk. Léegi système boobu am na tuuti différence ak système shura bi nga xamante ni moom la l'islam xëy na di tabbee ay représentant wam. Shura moom moo gën a mature, moo gën a ñor tuuti, ndax dañuy xool kilifa yi nga xamante ni ay boroomi xam-xam lañu, di ay boroomi baat, di ay boroomi kaddu ci réew mi. Ñooñu bu boobaa ñoom la ñuy jël constitué ci ñoom benn assemblée. Assemblée boobu ay boroomi xam-xam ñoo xamante ni mate nañ ko dëgg-dëgg, ñoom lañ fay indi teg leen fa. Ñooñu ñoom ñooy faral di waxtaanee mbiru penc mi, ku ñuy falak kuñ dul falak yu mel noonu. Ñooñu ñoo koy xool ba gis ne critères yi daje na ci moom, ñu soog a fal kooku. Xaw na am différence tuuti ak système bii nii. Système bi li tax mu xaw a tuuti jaxasoo mooy ci kàttanuk am xëy na mën-mën def propagande ak lobbying ci la gën a dellu. Loolu lenn li ci xaalis la jëm, lenn li léeg-léeg ci ay stratégie la rek, ay stratégie de campagne ak ci wàllu ay propagande ak yu mel noonu. Léegi nag des fois fii problème bi di nekkaat aussi mooy critères yi nga xamante moom la ñu war a tànnee pour fal, lépp ci peuple bi des fois duñ ko xam. Léegi loolu nag xëy na loolu ci lañ leen war a yee pour ñu xam, bu fekkente ni bëgg nañ jox seen mbir, seen mbiru réew ay loxo yoo xamante ni loxo yu baax la, yoo xam ne lim cay xool mooy ay intérêt yi peuple bi, pas intérêt wu benn groupe boo xamante ni bi ñoom ñoo koy jël aaki moo ko di nax peuple bi. Loolu baax na ñu yee peuple bi, sensibiliser leen pour ñu xam seen rapport ak loolu nga xamante ni mooy vote wala ay élection ak yu jëm ci loolu. Xëy na loolu moom moo waral ngeen sulli genre sujet yu mel noonu.
Effectivement, et justement sax d'ailleurs daanaka dafa mel ni yaa ngi koy tudd léegi nii sax, loolu moo nekkoon daanaka suñu toftalu question, muy maanaam si yan critère wala maanaam naka la peuple bi nga xam ne moom moo war a maanaam tànn ay représentants, moom ci yan critère la wala basé wu maanaam pour tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a représenter, rawatina sax ci ay yu élection yu mel ni élection législative?
Waaw, bu ñu dee wax ci critères yi, daf ci am loo xam ne mooy li war a nekk ak li mën a nekk. Léeg-léeg nit kiy jàng l'islam di gëstu ci wàllu diine di ci wax, il faut que mu def différence entre ñaari mbir yooyu. Am na benn borom xam-xam bu mag bu koy faral di bàyyiloo nit ñi xel, mooy li war a nekk mooy réew mi di àttee l'islam, islam di ko gouverner, ay nit yu xam diine di ko jëfe nekk fi di àttee li nga xamante ni moom la Yàlla wax nañ ci àtte jaamam yi. Loolu mooy li waroon a am. Mais comme loolu mënul am, léegi jullit bi dafay nekk ku pragmatique, mooy dafay jëflante ak réalité am, muy lu ñu tuddee al waaqi. Da ngay jëflante ak moom, lenn lu nekk nga jox ko ak xam, mais doo dem taxaw ci rek benn niveau ne lii moo war a am, man lii laay jëflanteel, même bu fekkee amul wala mënul am, foofu laay jëfe. Boobaa da ngay gis benn décalage day am sa diggante ak réalité bi. Loolu mooy tax léeg-léeg nga gis nit di wax discours am nekk discours bu génn trop li nga xam ne mooy réalité bi ñuy dund. Mu nekk loo xam ne moom ci boppam ku nekk woon li ngay wax ni appliqué ko, du ko mën a appliqué ci réalité bi. Léegi bu boobaa kon li fi nekk foog ñu jàngat ko, xool lan la la ci lislaam digal. Te loolu la lislaam doon def. Lislaam dafa nekk diine boo xamante ni dafay dëppoo ak jamono ju nekk, ndax ay atteem loolu la ñuy wax naan laa yunkaru taxyirul ahkam bi taxayuril ahwal. Yonente bi alayhi salatu wasalam bi mu nekkee Màkka, nu mu doon jëflanteeg réalité bi nekkee foofu bokkul ak bi mu demee ba nekk Madina, Samp fa état di gouverner, bokkatul. Gis nañ ci tàmbali mbiram bi mu nekkee Màkka, am benn conflit bu doxoon diggante Perse yi ak Romain yi. Perse yi ay animiste lañ, li ñuy jaamu mooy safara, ñu sori loolu diine yi nga xamante ni moom la Yàlla wàcce ci yonant yi. Ñeneen ci des di Romain yi sukkandiku woon ci diine Isa, di ay chrétien, donte am na lu ca nekk ci njaxas lu waral bi Yàlla yebale yonant bu ñëw gëmuñu ko, toppuñu ko, mais quand même ñoo gën a jege ci wàllu ngëm-ngëm ak ci wàllu diine. Ci jamono jooju, ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu xërëm ñi nekkoon Màkka, ñoom Perse yi lañ àndal parce que ñoom lañ gën a jege. Jullit yi faral Romain yi. Ñu gis foofu kon am na benn jàppante bu am diggante ñaari kuréel yoo xam ni benn kuréel ci ñaari kuréel yooyu melul ni lislaam bëgg, mais dañuy xool bi ko gën a jege mu avantage boobu, mu faral boobu. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne wahum min baadi galabihim sa yaglibuun. Waaye gañe boobu ñuy gañe, fan la ko Yàlla teg? Daf ne bi nasrillah. Ndax li tax bi waxu ne sa yow wa yawma idin yafraxu lmuminuun, yafraxu lmuminuun mën nga ko dagg foofu ne bi nasrillah mooy yaglibuuna bi nasrillah wala yafraxu lmuminuun bi nasrillah, mooy lu ci mën a am dinañ gañe ngañaay loo xamante ni ndimbalu Yàlla la, wala ngañaay loo xam ne jullit ñi dinañ ci kontaan ndax Yàlla moo leen dimbali. Kon nasrullah ñëw na léegi. Kon ñu wane ne foofu kon gañe bi nga xamante ne bi moom la Romain yi di gañe Perse yi, ndimbalu suñu borom la. Beneen bi ci des mooy mbégte la ci ñi gëm Yàlla. Léegi loolu dafa am benn règle bu ci ay borom xam-xam jëlee, ndax Alxuraan lu mu wax rek dañ ciy inspiré wu mën ci dund ak jamono ju nekk. Règle bi ñu ci jëlee mooy li ñu tuddee irtikaab ba xafi dararayn, moo ne ñaari mbir bu fekkente ne ñaar yëpp mekkul comme ni nga xamante ne yow loolu nga doon bëgg, da ngay xool bi gën a jege li nga bëgg nga jël boobu. Loolu mooy liñ ciy jàngee, mooy ne tey ñi fi nekk ci géopolitique bi yore seeni programme, kenn ci ñoom du ñëw ne la l'islam lay àtte. Yow mi nga xam ne l'islam moo la tax a jóg ngay liggéey l'islam, boo sañoon ku ñëw ne la l'islam lay àttee moom ngay gis, waaye gisuloo ko. Ñi fi nekk ci système démocratique, système laïque bii la ñuy wéyal. Naam, système bi dëppoowul ak li Yàlla wax, dëppoowul ak l'islam bëgg, mais bu boobaa lan ngay def? Faw ñaari nit ñi ñu fal ci kenn, nga gis ne kii moo gën a tane ci ne moo gën a jege li nga xamante ni mooy critères yi ngay wax yow, qualité yi nga xam ne moom la l'islam digle ci wàllu jiite, ci maandu gi nga xam ne seetlu nga ko ci moom, xam-xam bi nga xam ne gis nga ko ci moom, ci ne li muy def di ko doxal xam na ko, mën na ko, teg na ko ci xam-xam, maandu te mi ngi ci moom. Ñaari critères yooyu la Cheikh l'Islam tamit rahimahullah wax ne képp ku ñuy fal ci poste bu mën a doon, nee na ñaari qualité yooyu la ñuy xool ci yow en fonction ci loolu ñu lay fal, pas ci leneen. Mooy maanu nga ci loolu, xam nga loolu, mën nga ko. Inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Al qawiyul amin mooy da ngay boole al quwa wal amaana, mooy am capacité ak compétence su li nga xamante ne bi moom ngay laajte pour gérer ko gestion bu baax. Mais loolu rek doyul, leen li ci nekkat mooy nekk ku maandu, koo xam ne liñ la jox di nga ko mën a téye, sàmm ko, ndax am nga ay valeurs yu nekk ci yow. Loolu bu fekkente ni gis nga ni ci diw mi la gën a daje ka ci diw male, boobaa diw moom ngay avantage. Loolu la yenn borom yi xam-xam ubbee ci élection yi nga xamante ni mooy am ci dëkk yi nga xam ne ay jullit dañ fa nekk, te système bi fa nekk di gouverner sukkandikuwul ci l'islam, ci laïcité la sukkandiku. Léegi jullit ñi lan la ñu mën a def? Li ñu mën a def, li leen fiq seen diine digal, mooy pas croiser les bras, toog di subir li nga xamante ni moom la ñeneen ñi di def, muy nekk ay conséquences ci sa dund, di la indil sax ay gàllankoor ci sa jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ne Yàlla dina faj ci nguur loo xam ne du ko faj ci Alxuraan. Loolu mooy li nga xam ne loolu la buur mën a régler, borom xam-xam bi mënu koo lijjanti, ndax borom xam-xam bi day wax rek def leen, bàyyi leen. Mais ki am sañ-sañ ak mën-mënu ne la defal, boo deful ma jëflanteeg yow, kooku borom nguur la. Moo tax kon nguur dafa nekk lu impacté directement dundu nit ñi, ba tax na loo ca mën a yokk ci yëwan rek wala loo ca mën a wàññi ci yàqu rek, bul xeeb, defal. Bul wax ne na lépp baax wala ma bàyyi. Bu mënee baax ba 10%, jëlal 10% yi, moo gën 100% yëpp nekk lu bon. Am nga 10% yu mën a baax, jëlal 10% yi. Bul nekk koo xam ne da nga naan léppay weex wala lépp ñuul, lépp weex wala lépp ñuul. L'islam du jëfee noonu. Genre atte win ñu catégorique yooyu baaxul. Mais da ngay léeg-léeg xool yow sa tolluwaay ak sa mën-mën. Yonente bi alayhi salaam dafa wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Dafa wane ne boo gisee loo xam ne lu baaxul la, nga mën a ñëw ne na deñ nii, na deñ, mu deñ ci saasi, nga mën ko, nee na defal. Mën nga ko defal. Mën la wax de, mën. Waxul bëgg nga ko, waxul xam nga ko, mais mën nga ko.
Mën mooy nga am ci mën-mënu def ko, te li ngay def coppite gi du nekk lu juraat yàqute. Ndax Imaam Ibnul Qayyim day wax ne li ngay soppi sàkkuwuñ ci yow rek nga jëlee ko fi, waaye dañuy xool boo ko fi jëlee lu cay topp. Bu fekkee la cay topp yàqute bu tolloog moom la, nee na loolu ijtihaad la ci borom xam-xam yi, ndax nga soppi wala nga bàyyi. Ndax xam nañ ni des fois bàyyi lu fi nekkoon moo gën nga ko fi jëlee di indi lu bees. Bu fekkee ñoom ñaar ñoo tolloo, léeg-léeg nga bàyyi li fi nekkoon ba baa muy mën a soppeeku moo gën nga ko fiy jëlee di indi lu bees lu tolloog moom ci yàqute. Leneen li ci des mooy nga jëlee ko fi, yàqute topp ci, mais moo gën a oyof. Loolu bu boobaa mel na ni minimiser nga dégâts yi. Beneen bi ci des mooy nga jële fi lu baaxul, indi fi lu ko gën a yées. Mooy yaa ngi doon jug naan da ngay soppi, def loo xam ne jur na ci yàqute lu gën a garaaw li nga doon soppi. Mu ne loolu ijmaa la, dëppoo la ci borom xam-xam yi ne dafa xaram ci nit ki mu def ko. Bu fekkee mënuloo niveau boobu, demal ci deuxième niveau bi. Deuxième niveau bi mooy nga wax, nga laaye biir, wax teg ko ci xikma, teg ko ci xam-xam, teg ko ci dal ak ci yëwanal. Bu dee loola sax lottu nga ca, mënuloo ko. Yonent Yàlla bi moo ko wax, du sama wax man. Kuy xër ci digle lu baax, tere lu bon, wala daawa wala jàngale, yonent Yàlla bi moo la ko gën a def. Moom ci boppam moo ñu sant nañu nañ ko jottali lislaam. Waaye ànd ak loolu dafa la wax ne la bu dee jottali boobu sax ak wax jooju sax mënuloo ko, na nga ko naqarul ci sa xol. Allahumma hada munkarun la narda bihi. Loolu di wane rek ne kon mbir mi mbiru tolluwaay la. Bu dee mënuloo li nga bëgg lépp nga am ko ci baaxal système bi gouverner, baaxal ni réew mi di doxee, la nga ca mën a yokk ci mbaax, la nga ca mën a wàññi ci yàq, defal sa kéemtalaay kàttan. Te loolu yaa ngi ko mënee ci lii ñuy def nii, mooy ñi ngi wax ne dañuy tànn ay nit yoo xamante ni li ñuy doxalee ci réew mi ñoom ñoo koy nekk di ko liggéey, ñoo ci xëy na taxaw. Jamono jooju yow nekk nga un citoyen boo xam yor nga sa carte électeur, mën a voter, mais xoolal imma individuellement wala mu nekk associativement, ñu groupe, nekk en groupe, ñu def shura suñu biir, waxtaan, xool ñi nga xamante ni bi ñoom lañ gis ne ñooy laaj kàddu gi, kan lañ gis ne wala ñan lañ gis ne ñaari qualité yooyu ñu doon xool gis nañ ko ci ñoom, ci wàllu jubal ak baaxal ak yëwanal, seetlu nañ ko ci ñoom ba am nañ ci yaakaar ci ñoom goo xam amuñu ko ca ña ca des, ñu jël suñu kàddu yooyu jox leen ko. Léeg-léeg mën na nekk loo xam ne dañ koy def noonu rek bàyyi, léeg-léeg mën na nekk loo xam ne aussi kañ koy defal dañ koy woo mu ñëw, ñu ne ko ñun day waxtaan nañ suñu biir ba ne dañ lay jox suñuy kàddu, waaye nag bàyyil xel ne bu ñu la ko joxee condition bi ak bi ak bi ak bi moo tax chantage uñ la nag. Mais dañ nekk ci système boo xam système la boo xam ni dafa am lu ñu tuddee lobbying. Démocratie bi ni muy doxee lobbying la. Da ngay gis benn groupe bu ndaw di def lobbying, di def pression ci ñiy jiite, dirigeant yi, fexe bay am ay àqam yu muy jot ba kenn du ko xañ, kenn du ko atte ñàkkal. Ndax lu muy def mooy day constituer ak groupe, day constituer en groupe, nekk mbooloo, wan ñooñu ne leen man kat am naa ay nit yoo xam ne bu ngeen defee li ma bëgg, jàppale ma, man itam dinaa jël samay kàddu jox leen ko. Mu nekk benn genre jox ma ma jox la boo xamante ni dina tax tamit ñu bàyyi la xel ci réew mi. Voilà, boo ko deful rek dañ lay ignorer, néewal la doole.
Macha Allah, alhamdulilah, mu mel ni leer na al oustaz. Oustaz, yow comme niñ ko waxee léegi, yow imaam nga, xutbakat nga, xam naa ne incha Allah lu bari ci actualité réew mi yaa ngi koy suivre. Te comme niñ ko waxee léegi nii, muy li nga xam ni moom mooy campagne électorale, maanaam pour fal député yi ñu ngi si. Léegi oustaz, bu ñu la doon laaj rek, yow naka ngay analyser maanaam li nga xam ne moom mooy campagne bi, maanaam ci wàllu débat niveau, maanaam est-ce que ñi nga xam ne ni ñoom ñooy jéem a xëccoo, ndax ñu ngi tegal peuple bi maanaam programme boo xam ne dinañ si mën a basé wu pour mën leen voter, surtout maanaam ñaari critères yi nga doon wax léegi?
Waaw, loolu xaw na cee manqué tuuti, ndax fii li ñu tàmm ci loolu la ñuy wéy ba léegi fii au Sénégal, mooy dem ci mbedd mi mobiliser nit ñi, ful yi topp la parce que neex nga leen, li ngay wax ñu koy dégg neex na leen. Ndax mën na nekk, ndax mënul nekk, déedéet. Kon boo ñëwee itam loolu rek nga mën a def, mënoo def leneen. Débat yi taxu koo demee noonu, ndax ay xasanteeg werante la gën a nuroo ko débat bu dal boo xam ni dañ koy organiser, nit ñi toog déglu leen, yéen ñaar ngeen wax, kenn ku nekk indi ay argument am. Yow li la neexul ci réew mi ak ci ñi ni ñuy doxalee nga wax ko, ñoom tamit ñu jéem a défendre seen bopp, indi seen i argument, bu ñu defee lii, lii moo tax, lii lii nañ ko defee, lii lii nañ ko defee, ñu sësalante, tiiñalante. Loolu doon na baax trop ci réew mi, ndax loolu dina pousse ci képp koo xamante ni dañ la fal ci réew mi, nga bàyyi xel ne am na ay débat yu tàng yu nekk sa kanam yoo xam ne bis boo demee ba war a échéance électorale jot, nga war a laajaat ay ndombay tànk, war nga dajeek ñoo xam ne say wujju lañ, say adversaire lañ, ñu tiiñal la ci yi nga daan def ci kanamu peuple bi, te di nga ko war a tontu. Loolu kon ay moyens de pression la yoo xam ne ñi ko waroon mën a lijjanti régler loolu mooy presse bi, di média yi. Mais malheureusement média yi fii ni ñuy doxee dafa am amateurisme bu bëri bu ci nekk.
Du xëy na ñi nga xam ne ñooy journalistes yu professionnels yi mën seen liggéey di ko def, mais des fois malheureusement ñi am ñi moom organe de presse yi, ndax dañuy nekk des fois ay nit yoo xam ni wax dëgg Yàlla doo xam exactement ay lan lañ, ay affairiste la ñuy doon daal, ay businessman yoo xam ni médias yi dañ cey juux rek dugg ci pour jël ko, xëy na defee ko li ñu tuddee lobbying boobu ma doon wax, muy ay moyens de pression yu ñuy def, non seulement jëmale ko ci nguur gi, di leen def ay chantage ak yu ci jëm, ak tamit di ko jéem a utee siiw ak ay poste ak ya ca jëm ak yu mel noonu. Ba tax na seen média yooyu ci seen intérêt rek la ñuy dox. Mais média yoo xam ne yu mag, ay chaîne de télévision yu ngand yu mag yoo xam ay journalistes yu mag dañ fa nekk, tëddee njaaxaanaay, bu ay yu mel ni jotee ñu organiser ay débat, woo gars yi ñu toog teg ay questions yu am solo, léeg-léeg sax ñu jël public boo xamante ne dañ leen di sélectionner, jël ay jeunes chômeurs, jël ay étudiants, jël ay lii, jël ay lii, candidats yi ñu teg leen ñu toog préparer seeni questions, di leen ko laaj ci loo xamante ni amul benn ay manipulation ak yooyu, ci kanamu nit ñi ñu leen di tiiñaal: yow yaa fi defoon lii, yaa waxoon lii, lu tax lii ak lii ak lii, nga tontu, peuple bépp di la déglu. Bu dee li nga wax doy na leen, mën nañ laa joxaat. Bu dee li nga wax doyu leen, ci saa si da ngay gis ne da ngay chuter. Débat candidat ñàkk na ci ba tàyyi ay élection. Débat rek diggante Nixon ak Kennedy, débat rek ci la présidentielle yi kii balancé woo complètement. Ci rek léeg-léeg sa prestation ci rek débat bi, ni ngay waxee ak nit ki rek, mën nga ko cee ñàkk. Élection yi passé nii sax xëy na tane na, mais yi ko jiitu en France, diggante Marine Le Pen ak Macron, ci débat bi la élection yi basculé. Ci débat bi rek ci la lépp basculé. Ba tax na yooyu waroon na di mën a am. Bu ko defee xam-xam dina fa génn, dinañ mën a xam tamit candidat yi li ñuy wax lan la, ndax maîtriser nañ seen i dossier, ndax ñii ay nit lañ yoo xam ne mate nañ li ñuy laaj ñu jox leen ko wala déet. Mais loolu malheureusement Sénégal cultivé wuñ fa lu mel noonu. Débat yi bu ñu ko defee, kenn ku nekk say suq ngay yónni ñu toog fa. Bu ñu fa toogee, bu ñuy wax commencé di développer lu la neexul, ngay yuuxu di telli telli di wax, ka ca des du xamante lu muy wax, coow la ne kur, journaliste ba ne ca naan noppi leen, déglu leen, jàppal fi, génnal fi. Loolu lañ tàmmal nit ñi fii. Médiocrité boobu nag dañ ko fee war a jële, yëkkati tuuti débat bi, xam ne réew lañ yor. Kër sax boo ko yoree te nekk nit ku responsable, dem bañ war la laaj alal ji ñu la joxoon ci kër gi pour nga doxal ko, foo ko def, war nga mën a toog ak nit ñi ci tekk ak tey, wax leen lu leer. Waxtuma la lu toll ne réew, ay millions ngi nit nekk fa, ñu jël alal ji askan yépp jox la ko, jël seen sécurité, seen santé, seen lépp jox la ko, nga koy diriger, te lenn rek lu nit ñi mën a dégg daanaka doo toog wax ko nit ñi. Man xaw ma lan la daal finalement après lan la. Moo tax kon fii ni ñuy doxalee ci wàllu li ñu jàpp ne noonu la ay élection di demee, ci ne affaire cëppi cëppi, cërëf cërëf, taal ay musique, nit ñi tëbaka dal la, dañu war a bàyyi style boobu. Naam, mobilisation lu mën a nekk la, mën nañ dajale si ay nit, nga dajale say militant, def sa meeting, wax ak ñoom ak yooyu, mais du lépp lépp waruñ ko jël jëmale ko foofu. War nañ mën a vraiment ñaari parti yi daal am waxtaan buy am ci seen diggante, ñiñ joxoon tamit dajawaat ak peuple bi, peuple bi laaj leen li ñu leen joxoon, bu ko defee ñu te loolu ci élection yi lañ ko war a mën a def.
Effectivement.
Ci élection yi.
Et surtout justement sax, waaye tamit al oustaz yaa ngi koy wax sànq, loolu tamit terewul xëy na aussi ñu toog rek maanaam banque suñuy loxo. Du ñàkk xëy na yaa ngi suivre maanaam xëy na peut-être camp, différents camps yi nga xam ne ñoom ñoo nekk par exemple ci géopolitique bi. Yow bu ñu la doon laaj par exemple, yow ban camp nga gis ni maanaam ñii kat buñ ko joxoñoon xëy na peut-être xëy na votel leen, peut-être xëy na dinañ jàpp ne xëy na ñii kat ñu war a wóoru lañ? Te du ñàkk yow tamit xam naa am nga ay taalibe, ndax wax dëgg Yàlla ay jeunes yu bari maanaam.
Xayr xayr, incha Allah.
Macha Allah, ay jeunes yu bari.
La bas, incha Allah. Léegi bu dee wàllu benn camp boo xam da nga naan ñii am naa ci ñoom yaakaar wala ñii, du ma ko mën a def publiquement wax ko, ndax da ngay xam conséquences yi muy jur, ndax dañuy daal di féetale fenn, daal di jàpp ne da ngay joxe ay instruction wala da ngay joxe ay kaddu pour nit ñi votel di wala yu mel noonu. Léegi loolu mën na amaat encore ay rëq-rëq yu mu lay jural ci sa jàngale bi ngay jàngale ci l'islam ak woote bi ngay woote. Yooyu yëpp mën na cee nekk, ba tax na dafa xaw a sensible. Am na yow sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa bopp, xëy na koy xool wala ñooy xool ne ñii am naa ci ñoom rafet njort goo xam ne aw ma ko ca ña ca des, mais loolu yow lay concerné, ci sa bopp nga koy yemale. Mais pour nag toog nii publiquement ne waa diw wala waa sàngam, mën na am ay conséquences ci ne boo ko defee ñeneen ñi daal di lay jàppee ne kon da ngaa leen a wan ginnaaw wala da ngaa leen a noonu. Loolu indi wàllu parparloo, te yow li ngay def di liggéey l'islam, affaire parparloo jigu la, surtout ci wàllu àdduna. Ñoom ñi ngi ci naam, ci loolu la ñuy yëngatu, yow yaa ngi ci wàllu àdduna di yëngal li ngay liggéey. Da nga ciy liggéeyal l'islam, da nga ciy liggéeyal diine, di ci liggéeyal àdduna, waaye da ngay moytandiku ñooñu nga xam ne ñooy xëccoo àdduna, seen xëccoo boobu tamit yóbbaale la, nga dugg ci mujj nekk daanaka kuy xëccoole wala kuy xëccoo tamit ne ñoom. Benn ñaareel bi ci des mooy boo ko fi waxee tey, ëllëg ëllëg lañ doon séentu ak njort ga nga amoon, ndax doomu aadama nga xamoo kumpa, muy jëf safaan bi, Nit ñi indi ko fi teg ko ne yaa ko fi indi woon. Léegi lu mu fi defati ci ñaawteef ak yàqute, nit ñi ne yow bokk nga ci parce que yow yaa waxoon ne nañ ko votel. Moo tax yooyu léeg-léeg jar tey jar def ndànk tuuti. Voilà, moo tax du ñu mën a wax nii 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 ouvertement ne diw wala diw wala diw, donte loolu looy jàpp la ci sa digganteeg sa bopp, waaye day jafe pour nga wax ko publiquement wala nga wax ko nit ñi. Beneen bi ci des mooy jàpp ñu suñu bopp ne dañ am cër ci wàllu diine wala am fenn fu ñu àgg ba tax ñuy war a mën a wax nit naan ko votelal diw wala votelal diw. Xëy na am na ay kilifa yoo xam ne ci wàllu daawo bi ak ci njàngalem lislaam mi ñoo ñu féete kaw, xëy na ñu mel noonu mate nañ ko, mais bu dee jëmm ju mel ne man, wax dëgg Yàlla sori nañ loolu loolu, sori nañ ko.
Jazakumullahu xayran ci tontu yi leer yooyu. Waaye tamit ba tey rek ci wàllum élection yi, mu mel ni constaté nañ si maanaam une certaine violence, te maanaam violence bi buñ koy faral di gis maanaam ci ndaw ñi lañ koy gën a gisee. Te mu mel ni sax violence boobu xëy na bon peut-être continuité la rek ci élection yi, mais mu mel ni jamono yee, jamono yi si ginnaaw ak yee yi ko jiitu yëpp, mu mel ni tàmbali woon na. Oustaz, bu ñu la doon laaj maanaam violence boobu lan mooy origine bi ak lu ko war a saafara, lan nga ñuy wax?
Violence bi ay pratiques yu yàgg la yoo xam yu archaïque la yoo xam ne dañ ko fee war a jële, ndax fii dañ yàgg di jàpp ne affaire mobilisation ci ay élection ak yooyu mooy dajale say nit, jox leen ay xaalis, takk leen ñuy jaag xaabar xaabar yi, wala nga jël ay nervi fay leen ak yooyu pour ñu dem di saccager wala ñu dem di saboter liggéeyu lu keneen di def. Ci ne li muy def bugguloo mu antu ndax da ngay jàpp ne réussite la wala dina la wan ne la moo la ëpp mbooloo. Pour loolu yëpp bañ a am, nga yóbbu fa ay nit pour ñu dem rajaxe def ay affaire yu mel noonu wala sànnante ay xeer ci mbedd mi. Loolu yàgg na di ko fi def fii ci ay jamono. Ba tax na yooyu dañ ko fee war a jële, ndax du def lu dul yàq te amul benn njariñ. Beneen bi ci des mooy ndaw ñi ñu koy defloo rendre wuñu leen service boo xam dina leen jariñ, ndax dañ leen di tàmmloo affaire ay violence ak yu mel noonu. Loolu noonu buñ ko defee ci élection yi tamit ëllëg mën na dem ci leneen, jëm ci leneen. Leneen la ci des tamit mooy wàllu njuuj njaaj, parce que ñu bari dañ yaakaar ni politique naxaate la, nax ak njuuj njaaj ak yooyu, jaay xel mu rëy, ah yooyu am na ñoo xam politique ba gis-gis boobu lañ ko amee. Xam nga dañ dund ci jamono joo xam ni mu jug jamono lañ nekk. Yonent bi alayhi salatu salaam dafa waxoon benn nit bu ko laajoon ne ko mata saa, kañ la bisu penc di taxaw? Moom xam na ni xamul bisu penc kañ lay taxaw, ndax inna Allah indahu ilmu saa, Yàlla moo jagoo xam-xamu bisu penc kañ lay taxaw. Yonent bi alayhi salatu salaam tontu ko tontu boo xam ne da koy wan mandarga boo xam ne bu ko gisee na xam ne bisu penc mi ngi jege si. Mu ne ko ida duyaat al amaana, buñ demee ba li nga xam ne mooy lu foor lu ñu war a wóolu nit teg ko ci ay loxoom, ñu jël ko teg ko ci loxo yi ñu ko war a teg, ñu sànk ko, réeral ko. Niñ koy sànkee mu ne buñ ko jëlee jox ko ko xam ne yàllawu ko. Mooy buñ demee ba duñ tànn nit ci qualité yi ma waxoon sànq yii tax liñ ko wóolu jox ko ko mu mun koo sàmm ba delloo ko ci nit ñi. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha, mooy liñ la wóolu jox la ko nga sàmm ko ba delloo ko nit ñi ñu jariñoo ko. Buñ demee ba loolu mënatul am ndax qualité yi tax nit ki mën koo def newul ci moom, loolu dundu nit ñi day metti, dundu nit ñi day yàqu. Métit bu bëri, ah mën ngaa wax 60 ba 70% ci suñu métitu dund ci yàqu jikkoy ñiy yor di doxal, ci loolu rek la dellu. Ci ne alal ji nga xam ne moom la ñu war a jël delloo ko ci nit ñi, def ko ci priorité yi nga xam ne mooy alléger suñuy souffrance, jëmale ñu ci kanam, jëmul foofu. Parce que ñi ci bëri maanaa jubluwaayu defar ak jariñ nit ñi ak liggéeyal nit ñi animé wu leen. Ñenn ñi yaakaar ne ñëw ci nguur mooy pour accaparer alal, jël alal, lekk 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 dajale. Ñenn ñi yaakaar ne pouvoir bi ngay am noonu di cëppi cëppi ci kaw nit ñi, da nga koy sentir ci ñenn ñi sax suñuy wax ak nit ñi, waxu yabeel ak xeebeel la ñuy waxee doomu aadama yi. Nga sentir ci ñoom benn yëg ku njëg seen bopp boo xam ne nga xam ne ku mel nii yelloowul di nekk ci nguur wala muy laal dara ci nguur, ndax nguur daf la war a yar, gën la suufeel, nga gën a suufeelu. Ba pare benn bi ci des mooy patriotisme bi nga war a nekk ci sa xol, dafa war a tax nga bëgg sa réew. Saa boo gisee sa réew xam ne ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe, mu nekk naqar ci yow. Soo sentiree ne sa bilan bi nga war a am ci wàllu économie, wàllu lii, wàllu lii sax demeewul noonu ak ni ko nit ñi, mu nekk benn regret ci yow boo xam ne day sori ci yow, ndax da nga bëggoon def lu baax. Mais bu dee loolu intéressé wu la, yeneen mbir moom moo nekk sa ginnaaw. Loolu moom mooy waral di indi lan? Mooy waral di indi boo yoree nguur wala nga jiite wala yu mel noonu, bépp moyen boo mën a def pour gën a tatafu ci yëf yi da nga koy def. Bu nit jógee di wax lenn loo yaakaar ni daf laa nar a xañ sa teraanga, ndax teraanga lañ ko jàppee, teraanga nit ñi dañ lay songu, dar la, topp la, naan la yëf yi yow la, di la tagg, di la kii, nga jàpp ne ci teraanga nga nekk, nga yor alal di def lu la neex.
Léegi bu nit di jug di wax lu loo xam ne yaakaar nga daf la yàqal si teraanga, da nga koy def ennemi boo xamante ni da nga ko war a abattre ak noo ko mëne. Mooy faral di waral ngay gis genre nit yu mel noonu ñuy jël violence di ko jëmale ci ñeneen ñi. Voilà, di violence ci seeni kaddu, buñ ko mënee itam ci seen wàllu loxo ñu def ko wala ñu def lu ko. Loolu moom moo koy waral. Fi seen tiit toll ci ñàkk teraanga gi rek, tiit bu toll noonu fa la seen violence di toll. Ragal moo koy waral, maanaam violence boobu ragal moo koy waral, ragal la. Violence ragal nag baaxul. Ragal bu tiit, violence am moytu ko. Loolu moom mooy faral di indi genre mbir yu mel noonu. Leneen li ci des mooy manque d'argument. Bu fekkee nit ki amul argument, saa bu nit ki amul pour mën a jëfandikoo kattanu argument rek, argument wu kattan lay jëfandikoo. Maanaam bu fekkente ni amul argument yoo xam ne yu dëgër la, ay lay yoo xam ne yu dëgër la yu mu jëfandikoo ngànnaayoo ko, ngànnaay lay jël def ko muy ay layam. Loolu moom mooy li am. Léegi bu ko defee, loolu moom mooy indiwaat wàllu violence bi ci
Effectivement, violence bi ci biir li nga xam ne ni moom mooy campagne bi. Waaye al oustaz, au delà sax violence ci campagne bi, maanaam mu mel ni jamono yële ñu génn, maanaam seetlu woon nañ une certaine violence boo xam ne bu jéggi dayoo, ba nit ñi sax léegi maanaam ñemeetuñu sax léegi génn di dox seen kër ak n'importe quelle heure, que ce soit ci ay agression ak lu ci mën a demee, maanaam xëy na pour jël alalu nit rek maanaam jaral na nga rey ko. Al oustaz, te loolu yëpp ci jeunes yi maanaam lañ ko gën a seetlu. Violence boobu noonu, lan moo ko suuxat ci jeunes yi, te lan lañ war a def maanaam ba mu dañ ci jeunes yooyu?
Delloo si waat yar. Yaratuñu, yaratuñu ci kër yi, yaratuñu ci école bi. Mënuloo bàyyi jeunes yi ci anam bi ñu nekkee ni pare di séntu ci ñoom ñu nekk ay Omar ibn al-Khattab wala ay Zayd wala ay Anas ibn Malik. Loolu mënul nekk. Nit ku nekk, li nga bay loolu ngay yekk, li nga bay loolu, li nga bay loolu ngay góob, li nga togg loolu ngay yekk. Mënuñu def loo xam ne ay miracle la. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Loolu doxalinu suñu borom la subhanahu wa taala. Adduna bi, li nga ji loolu ngay góob. Mënuñu suñu jeunesse bi, boo demee ci milieu yi nga xamante ne fa lañ leen di jàngalee, nga fekk fa yàqute goo xam ne foo ko natt weesu na ko, ci façon ndëngate goo xamante ne day nekk ci biir te dara waralu ko lu dul toog jële ay jeunes, dajale leen di leen seetaan. Lépp loo xamante ne ay conditions yu war a mën a tax seeni jikko yàqu daje fa, nga bàyyi leen noonu ñuy influençante, di jàng ay tux, di jàng ay tux sax, ay xeeti drogue yoo xam dañ koy jëfandikoo, ak caaxaan ci wàllu sexualité bu jéggi dayoo, bu yàqu, boo xam ne sexualité boobu nga xam ne surtout bu précoce boobu nga xam dafa teel ci ñoom, ci li gën a yàq seeni jikko, may leen fit, wowal seeni bët, bokk na ci. Ndax inna mimma adraka naasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chit. Ay valeur bu dañee ci nit dafay daal di tinkeeku, dootul amati lu muy jomb, lu muy rus. Loolu bu nekkee ci ay ndaw yoo xamante ni seeni bët wow na koŋ, amuñ lu ñuy jomb wala lu ñuy rus, mais loolu problème la ci réew. Te pourtant ñàkkuñu ay jeunes, ñàkkuñu ay réew, ay xale yoo xam ne teete leen rek ak sensibiliser leen, yar leen, bu ñu ko defoon ñu jariñ seen bopp, jariñ suñu réew. Ndax am nañ kàttan, am nañ cawarte, bëgg nañ lu baax, mais responsabilité wu mag ñi la ñu jàppale leen, dimbale leen. Ibnul Qayyim nee na boo seetloo ci Tuhfatul Mawdud, nee na boo seetloo yàqute gi nekk ci ndaw ñi, nee na en grande partie irresponsabilité wu mag ñi la. Ndax xale xamul fak mag ñi ñoom ñoo war a jéem a fexe encadré ko, accompagner ko ci éducation am. Jël nga ko dugal ko ci école, école bi na nekk milieu boo xam ni bu fa demee dañ koy teete, jàngal ko ay valeur, def ci moom yenn yi, def ci moom bëgg sa réew, bëgg sa askan. Ay jullit lañ, ñu inspiré wu ci l'islam, yar leen ci diine, bañ a am ay complexe ci loolu, bàyyi complexe bi ñu am ci occidentaux yi, seen civilisation bu matérialiste, bu moderne bii ñu leen topp, mu nekk ay complexe yu ñu am suñu digganteeg ñoom. Wallahi jiguñu tey, jiguñu ëllëg. Li fekk ñi ngi continuer ci loolu, dinañ gën di enfoncé wu, di dóor suñu bopp ci mur bi. Ñoom seen bopp dem nañ ba benn instant xam nañ ni dañu war a dëpp, ñoom occidentaux yi, jéem a fexe delloo si waat ay valeur, changé waat seen façon dundin bi ñuy dund. Fi mu nekk nii ñi ngi bëgg a deeg tàngoor wa fa nekk ak seen dëkk yi jekki-jekki di tàkk. Ndax doomu aadama ci nature bi la war a dund. Mënuloo jël nature bi yépp nga yàq ko, dagg garab yi, toj àll bi, tabax ay tali, tabax ay, jël ciment bi def ko, def ay électricité yu mel noonu. Bëgg na doomu aadama ci loolu, doomu aadama du dund ci loolu. Dénaturé li nga xamante ni mooy nature bi, environnement bi yépp nga yàq ko. Ñun ñu leen di roy ci loolu, ay gratte-ciel yu rafet ak ay li yu rafet. Planète bi mooy yàqu complètement. Civilisation boobu nga xam ne moom lañ jël def ko suñu xol yi, yaakaar ne mooy li avancé, mooy li nangam, ñu wan ñu ko. Ñoom dem nañ ba xam ne buñ ci continuer, planète bi mooy détruire.
Ñi ngi jéem a xool nu ñuy delluwaat di wax ci ay écologie ak ay naka la ñuy changer seen façon bi ñuy lii ak ay yu mel noonu, bay wax sax ay waxi daw dem planète Mars dëkk ji fa, ndax xam nañ ni lii ñuy ni dundee nii, bu ñu ko continuer fii ak ay at ci kanam, àdduna bi kenn dootu fi mën a tee dund. Ñi ngi wax ay 50 degré la ñuy ragal Paris wala fu mel ne Londres. Léegi ñun lan moo tax ñu ngay topp nit di ko toppandoo ndax complexe nga gis ko mu dem bay mbëkk miir bi di dëpp, yow nga continuer te xam ne miir bi mu mbëkk yow ci nga jëm. Jeunesse occidentale bi niñ mel, ñun bëgg nañ suñ doom yi mel noonu. Xoolal booy hip hopeur yi nekk États-Unis, xoolal seen nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp. Am na rek quelques noms yu ma lay citeel yoo xam ni bu ngeen paree après na ngeen dem ngeen xool leen, tàppe rek ci Google.
D'accord.
Demal nga tàppe par exemple 6 9.
6 9.
Lil Uzi Vert. Wala Iceland Boy. Wala sax ba ci Lil Wayne benn.
Lil Wayne.
Dwayne Carter. Demal nga tàppe ñooñu rek, nga xool seeni photo rek, xool seeni photo rek, waxuma sax nga déglu leen ñuy wax, mais nga xool leen.
Seen image.
Bu dee ñooñu loolu la occidentaux yi togg ci ay xale, ci ay ndaw, ñu bàyyi suñu ndaw yi ñuy roy ñooñu, fan lañ jëm ñun? Fan lañ jëm? Tàppeel Iceland Boy nga xool leen.
Incha Allah.
Ñooñu même ñoom seen bopp dañuy yéemu ci ñoom di leen moquer, ndax niveau bi ñu àgg ci lan laa koy tuddee, niveau bi ñu àgg ci ndofe laay wax, ndofe.
Suufe.
Parce que crétinisation la. Li ñu doon wax à chaque fois di wax ci crétinisation bi ñuy crétiniser suñu ndaw ñi, mooy ci yàq seen bopp yi, dofloo leen, bëggaloo leen yoo xam ne amaloo leen njariñ, yàq seen jikko yi, tàmmal leen lu bon, ndax mbonte googu dafay màggal ci ñoom, dafay dominer ci ñoom côté bàyyi ma. Ndax doomu aadama ñaar la ba ñett sax, mais ñaar koy xëccoo, suuf da koy xëccoo ak asamaan. Suuf si mooy sa yaram bi, dafa diis, lu diis la. Lan la? Matière la boo xamante ne ci suuf la ko Yàlla sàkkee. Matière boobu moom moo constitué sa yaram bi. Moo tax sa yaram li nekk ci suuf ak yooyu rek la bëgg, àdduna bi la bëgg, ndax mooy fii ci suuf. Waaye am leneen loo xamante ne bi mooy sa ruux, te moom moo la def nit ki nga doon yow. Ci loolu rek nga mën a yëkkati ko, loolu ci kaw la jëm. Moom dafay xëcc pour di yëg, di jël niveau, sa yaram bi di ko xëcc pour mu jëm ci suuf. Léegi nag yow yaa war a góorgóorlu, yow may benn ci ñaar yooyu doole. Bu dee bànneex bi nekk ci yaram bi ngay yëg, nga xam ne lu éphémère la, moom nga topp, yaram bi ngay may doole. Bu ko defee mu wàcce ruux bi, nga mujj tolloog bàyyi ma yi. Loolu la nit doomu aadama di nekkee comme bàyyi ma yi, di def jëfi bàyyi ma yi. Waaye boobu tamit day daal di mel ne bàyyi ma yi ci nan? Ci ni ngay ñëwee jël bàyyi ma takk buum ci baat bi di xëcc mu lay topp, boobaa tamit doomu aadama bi foofu la yàgg. Ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy bàyyi maal nit ñi, loolu lañ bëgg. Dañoo bëgg a not doomu aadama yi, tabax benn société boo xamante ni ci kaw suuf cox mooy nekk seen bopp yi, caaxaan ak topp seen nafs rek mooy nekk seen bopp yi. Bu ko defee ñu jël leen not leen, lu leen neex ñu def loo leen ko. Moo tax kon foog ñu conscientiser waat jeunesse yooyu, jeunesse boobu, moytundikuloo leen caaxaan ak caay-caay ak mbonte gi ñu leen yombalal, mu leen di tànte ñu topp ko ci wàllu njaaloo beeg sexualité bu salte bu bon bi ñu leen tàmmloo, ñu koy def nu mu leen neexee, wàllu sàngara bi, wàllu tux yi ñuy tux ci wàllu ay yàmbaaw ak lu ci jëm ak yooyu nga xamante ne dafa tasaaroo seen milieu yi. Xam ne loolu yëpp daf leen di yàq, amalu leen njariñ. Léegi yooyu nag bu tasee bàgg ci benn niveau bi, ala kulli xaal foog violence am, parce que nit ki moom jikkoom buy yàqu ay niveau la rek. Am na niveau boo xam ne bu fa àggee rey nit ak naan ci ndox mi la yemale, parce que dootul ànd ak sagoom, ne bàyyi ma lay mel. Bàyyi ma bi nga xamante ni day rey dara, benn bàyyi ma ba pare wëlbatiku dem nekk fee di fofoom, yëgul ne sax rey na ko. Yëg-yëg bi nga xam ne nit dina ko am ci bu tuuroon deretu nit, nga xam ne day tëdd sax du nelaw, ñoom dootul nekkati ci ñoom. Dañuy ñàkk complètement yëg-yëg boobu, dootul nekkati ci ñoom. Moo tax loolu dañ ciy gis ay mbir nii di ko joytu, mais wallahi bu ñu dëppul suñu ndaw ñi, delloo si waat leen ci yar, delloo si waat ci ñoom ay jikko yu baax, loolu ñu fexe mu tàmbali ci kër gi, dem ci école bi, réseaux sociaux yi ñu sensibiliser leen ci, ñu xam la ca baax ñu jariñu ca, la ca baaxul ñu moytu ko. Moom violence bi dina gën a jéggi dayoo. Ñu seetluwaat beneen phénomène, muy phénomène paris sportif yi ñuy gis encore ci dëkk bi. Muy xale bu nekkee diggante sàngara ak carte, xale boobu mënut a ñàkk am violence. Mooy ne seytaane dafay lim bëgg ci wàllu ay nooneel ak yàq ak yu mel noonu, dafay jëfandikoo ay astuce, dafa am ay armes yu muy jëfandikoo yoo xam ne dafa nekk lu neex ci bakkanu doomu aadama. Neex-neex boobu faay la, faiblesse la ci ñun wax, moom la seytaan di exploité, di la ko defloo ci kaw lu neex la nga koy def, mais moom jëmmi neex-neex bi nga ciy yëg ci jamono bi nga koy def, loolu yitteelu ko.
Li ko yitteel mooy boo ko defee, conséquence bi ciy topp mooy lam lay mën a def loo ci lu bon, moom looloo ko ci intéressé. Léegi bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ne seytaane dafa bëgg a tasaare li nga xamante ne bi moom mooy ñaawteef ak nooneel seen biir, léegi lan la ñuy gis suñu réew mi? Mooy ay paris sportif, paris sportif yoo xam ne dañuy publicité partout ci dëkk bi, di publicité tamit ci média yi, jëfandikoo ay jeunes yoo xamante ne bi siiw nañ, am nañ tur, ku mel ne ay Mbappé la ñuy jëfandikoo, wala ñuy jëfandikoo ñu mel noonu nga xamante ni siiw nañ, ay Paris Saint-Germain ak jeunes yi fa nekk, ñu wane leen ñu ñëw taxaw di publicité li ñu tuddee bet. Bet mooy pari. Léegi jeunes yi commencé dem ci cantine yi nga xamante ni ak place yi nga xamante ni foofu la ñuy defee pari yooyu noonu, paris sportif yi. Comme ñoom dañu bëgg football, bu classico amee, bu lii amee, ñaari équipe yi jongante, ñaari équipe yi joué, kii mi ngi supporté kii, kii mi ngi supporté kii, pour ñoom dafa bokk ci supporté bi ngay supporté waat d'une manière un peu naturelle, nga demaat di parier ci mu gagné victoire boobu, te xamuñ ne loolu carte la. Carte googu noonu la ñuy demee ba jël ci goût. Bu yàggee, goût pari boobu bu nekkee ci ñoom, sport bi dootoo leen intéressé ti, ndax ça n'a rien à voir affaire sport. Mujj carte xaalis lay doon ci ñoom boo xam ne dañ koy bëgg, te carte xaalis dafa indi dépendance. Da ngay dem ba mujj mu mel ne drogue ci yow boo xam ne di nga summi say dàll dem carte ji ko. Boo demee ba amatuloo carte sax, di nga dem agressé wala nga jël alalu jàmbur dem carte ji ko. Moo tax même en Europe dañ leen a obligé ne leen buñ dee publicité loo xamante ne wàllu carte xaalis la, nañ bind ci suuf ne mooy tandikul carte gi, ndax daf lay indil ay bor yu bëri, indool la, indil la nga beru nit ñi, wéet, désociabiliser la ba nga xamante ne bii dootoo sax daanaka jaxasooteeg nit ñi. Da ngay xëy suba ba ngoon ci loolu rek ngay nekk. Beneen bi ci des mooy dafay indi dépendance, mooy dañ koy mujj tàmm ba dootoo ko mën a bàyyi. Dañ la koy bindal ci suuf pour bàyyi loola ci xel. Bu ñu xamee ne ñetti yëf yu bon yooyu yëpp mi ngi ci, lan moo tax ñu jël ko di ko bàyyi léegi mu tasaaroo ci réew mi? Ba tax na kon ala kulli xaal mën nga wax ne booy jàngat violence bi, du doy rek nga ne rey nañ fële nit, dóor nañ fële nit, mais dañuy xool yi nga xamante ni ci ay facteur moom moo nekk ci réew mi ñu koy bay bayal mu dem tey ba jur loolu. Loolu noonu lu bari la. Voilà, lu bari la, ay mbir yu bari la yoo xamante ni am na ci loo xamante ni sax mën nañu wax ne ci wàllu diine tamit, ndax diine ji fi nekk tamit Sénégal diine la joo xam ni yar bi des na ci daal. Maanaam dafa nekk diine joo xam ni bokkal ci man ma aar la, bokkal ci man ma protéger la, bokkal ci man bul ragalati Yàlla, ndax jox naa la garantie. Léegi loolu dalal nit xel ci di digganteem ak Yàlla, amul yàq bu ko gën a rëy. Doomu aadama dañ ko war a ragaloo Yàlla, kenn warut a dalal xelam di ko jox ay garantie ci Yàlla. Ñu bari li leen gën a may fit ci ñaawtee fi ñuy def mooy jàpp nañ ne am na fu ñu bokk ci diine foo xam ni dara du leen fekk ci li ñuy def. Ku ñu lekk sa alal ñàkk nga, ku ñu tooñ itam ëllëg mënuloo leen dara, ndax jàpp nañ ne diw dina leen aar, dina leen protéger seen diggante ak seen borom. Xam nga dëgër fit googu ci Yàlla bu nekkee ci ay nit, lu bari ci lu ñu war a moytandiku seen diggante ak seen borom dootuñ ko def. Moo tax nañ génn ci diggante nit ñi ak Yàlla. Nañu ragalloo nit ñi Yàlla, xamal leen ne ay responsable lañ ci seen bépp acte bu ñu def fii ci kaw suuf, seen kanamu borom bu ëllëgee Yàlla dina leen ko laaj. Loolu la yonent bi Yàlla yebaloon daan wax nit ñi, moo tax ñu daan moytandiku lépp lu leen Yàlla tere, di góorgóorlu ci lu baax. Mais bu fekkente ne loolu amul, ah, nit ñi dañuy dëgër fit, seen yoon nekku ci.
Alhamdulilah, macha Allah. Al oustaz, wax dëgg Yàlla leeral bi am na solo. Mu mel ni wax dëgg Yàlla il y a lieu d'urgence à faire, comme niñ koy waxee, te ñun ñëpp xam nañ ne maanaam ñu ngi ci période vacances, te comme niñ koy waxee rek, maanaam la nature a horreur du vide. Maanaam jeunes yi mel na ni léegi amatuñu occupation, parce que xëy na année scolaire ñu ngi daan xëy di jàngi, ñu am ay activité, mais mu mel ni vacances kon dafa mel ni maanaam période boo xam ne période de liberté la. Léegi kon est-ce que oustaz maanaam dañu war a yem rek xëy na di yeete, xutba yi baax na, conférence yi macha Allah, waaye ndax tamit jotul woon maanaam ay conseil wala orientation, wala sax bu ñu ko mënee wax maanaam programme boo xam ne xëy na dina occuper maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, rawatina vacances yi, ñu gën a delluwaat, maanaam gën a conscientiser waat?
Waaw, añ kay lépp mooy ànd. Xam nga liggéey ci wàllu yar moom, boo ci dee liggéey lépp ngay boole, ndax conscientisation boobu ngay wax tamit, xutba moyen la ci bu Yàlla def mu efficace loolu tamit ci mën a àggale sa kàddu ci ñu bari ñoo xam ne Yàlla mën na leen cee jubale, Yàlla mën na leen cee dëppe ci yu ñu nekkoon. Ak léegi réseaux sociaux yi, comme li ngeen di liggéey nii, Ñu bari ci déglu rek la leen di Yàlla di dellu si waate, dellu si waatale, ñu seeni bopp ubbeeku, seen xel ubbeeku, lu bari lu leen seytaane doon xër ci yenn ñaawte fi ñu dem ba bàyyi ko. Am na yu bari yu ma ci xam yoo xam ni doo mën a toog di ko wax ni, mais léeg-léeg nit ku nekkoon ci ay mbir woo la wax la koo xam yow sa bopp li mu la wax moom da lay choqué te yow doo ko, moom du ko xam sax, ndax tellement fa muy jóge day sori. Kon nañ continuer ci loolu, lu baax la, continuer ci sensibiliser bi, continuer ci wax bi, ndax Yàlla mooy jubal, Yàlla moom mooy jubal. Yow da ngay wax rek, waaw, in alayka illa al balaax la wax, mais Yàlla moom mooy mottali li ci des. Kon lépp suñu borom la subhanahu wa taala. Nañ ko ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala mu mottalil boppam li ñuy góorgóorlu di ko def ci lu baax, Yàlla mottalil ko boppam, def ci barke ba mu nekk lu am njariñ. Yàlla def ko mu nekk lu sell, Yàlla nangu ko, defal ñu ko mu nekk ay xasanaat ci àdduna ak ci àllaxira. Léegi leneen li nga waxaat ci wàllu ay, par exemple, ay programme. Programme yi tamit ba léegi ñàkkul, mi ngi fi. Par exemple fii ñu toog ni école la boo xam dañ ko ubbi di fi lasar lasar yi, di góorgóorlu pour di fi yar doomu jullit yi, di fi yar doomu jullit yi, parce que yaa ngi wax xëy na théoriquement, mais tamit yaa ngi góorgóorlu ak xëy na li nga mën a kas néew ak li nga xam a kas néew, nga góorgóorlu doomu jullit yi ñuy jël di leen yóbbu ci yeneen loxo, ñu leen di yar yeneen xeeti yar. Yow la nga ca mën a rawalee kas néew, nga indi leen fii, jàngal leen wàllu àdduna comme nañ koy jàngee ci yeneen école yi, mais yarale leen seen wàllu lislam, ñu màggaale ak loolu. Bu ñu demee ba vacances yi tamit, li nga wax noonu ci xëy na liberté bi xale yi di yëg, yaakaar ne léegi dañ ko war a jël dem passé ko ci caaxaan bi. Boo demee ci plage yi, ñu ngi fa def ay yaramu neen, futteeku, nekk fa góor ñi ak jigéen ñi, jaxasoo bi dugg fi, xale yi jënd ay cigarette di tux, lu nañu ko fay def. Man jaar naa ci, parce que ñun fii moom waxu ñun soxlawuñu woon sax vacances. Waaw, soxlawuñu woon vacances parce que jamono yooyu moom da ngay teel a yàq sa jàng, école ngay dugg, boo demee quelque temps nga yàq sa jàng, taxawaalu. Bu tàngaay bi jotee, daanaka suñu temps yëpp dañ ko doon passé plage, lañ ko doon passé. Xam naa ci du lu may wax théoriquement nii, mais dama ko dund ci ne lu bari ci yàqute fa lañ ko doon jàngee, ci wàllu tux, wàllu tux leneen, wàllu jaxasoog ay góor ak jigéen ak yu mel noonu. Plage moom lu leen neex lañ fay def. Man muñ daan dem chaque jour fa la daan dem. Boobu bu ñu gën a nekk xale dañ doon nëbbatu, bu ñuy dem maaro la ñuy wax, ay terrain bleu la ñuy wax, ay yooyu la ñuy wax pour bañ gars yi naan ne géej lañ jëm. Mais boo demee ba xaw a dëgër tuuti, dootoo nëbbatu parce que kenn du la tere. Boo ko defee ñu dajaloo dem fa la ñuy nekk ba ay ngoon, ñu soog a dellusiwaat. Lañ fa doon def ak lañ fa nekkee, yoonu kenn newu ci. Mais ñàkk am contrôle boobu ak orientation boobu ci xale yi, danger bu rëy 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 la, ndax ñoom ñooy ànd seen biir, lépp lu leen seen xel jox ñu def ko. La ca baax ak la ca baaxul ak conséquences ya muy am ëllëg, xamuñu ko, ndax amul ñor ak maturité ak conscience bu nekk ci ñoom bu war a tax ñu xam loolu pour def les bons choix. Xam nga dafa am benn paradoxe bu am ci suñu àdduna bi ni muy doxee, loo xam dama ci doon xalaat. Dañ ne xale boo xam ne majeuragul, par exemple bu am 15 ans wala bu am 12 ans, bu ñëwoon ci mag boo xam ne am na par exemple 25 ans, ne daf ko bëgg, dafa bëgg a nekk ak moom, ñuy caaxaan, bu ko yoon yëgee, mag bi dañ koy jàpp tëj ko, ndax dañ naan ko xale bi mënagul am consentement, ndax xale bu ndaw la, mënagul xam ndax dafa war a ñëw def ak yow lii rapport sexuel, acte sexuel bi muy def ak yow nii. Même bu ne ànd na ci, àndam boobu kenn du ko considérer ndax xale la, xamagul. Yow nga ne xale la, xamagul, ba tax bu defoon loolu ak nit, donte moom xale bi moo ko dem sàkku ko ci moom, def ko ci coobareem, nit kooku dañ koy jël tëj ko. Kon war nga xam ne xale boobu war nañoo jàpp ci loxoom. Du ci loolu rek lañ ko war a protéger, waaye ci li ko wër lépp ci ay danger, ci yàqute yu ko mën a yàqal dundam, nañ ko cee war a protéger. Kon bu loi bi xamee loolu, dem ba di ko àtte, di ci tëj ay nit, kon war nañ xam ne tamit xale bu demee ba àggagul ci majeur, xamagul, ba bu demee sax ba ñuy tuddee majeur, war nañ koo encadrer, war nañ koo protéger, parce que mënagul a defal boppam les bons choix. Ndax xam ne mënagul def les bons choix moo tax nga ni fële na le mu ne ànd na ca def loola, ànd bi yow da ngay jàpp ne du ànd, ndax mënagul def choix, ndax xale la. Comme xale bi mënagul def choix, lu tax léegi nga bëgg a ñëw ci turu loi bi encore ne nañ ko bàyyi mu def lu neex, lu ko neex, nañ ko bàyyi mu tànnal boppam lu ko neex, parce que liberté am la, droit am la. Léegi tamit ka dem di caaxaan ak moom, fekk ne mineur la, moom tamit naa ne la nañ ko bàyyi mu def lu ko neex parce que droit am la, liberté am la. La moo tax liberté boobu nanguloo ko ko? Parce que xam nga ni xale la, nax ko ci dafa yomb. Loolu tamit nañ ko war a protéger ci yeneen yi ci des. Moo tax kon xale yi foog ñu protéger leen, foog ñu encadrer leen. Bu fekkente ni loolu xam nañ ko, dinañ mën a jariñoo richesse bi ñu Yàlla jox. Richesse bi mooy ñun xëy na suñu am-am bëriwul, donte sax ñu ngi commencé ay ressources ak yooyu, mais am na lu ñu Yàlla jox, mooy ay nit.
Ay doomu aadama yu am kàttan, ay doomu aadama yu dëgër, yu mën a liggéey, yu nangoo liggéey, mooy ndaw ñi. Bu fekkonte ni nangoo nañoo sonn ci ñoom, investir ci ñoom, yar leen, encadrer leen, taxaw ci ñoom, xool li baax ci ñoom ak li nga xamante ni moo leen di jariñ, ñu jëmale leen ci loolu, ñoom dinañ jariñ seen bopp, jariñ seen askan, jariñ seeni ñoñ. Mais bu fekkee dañ leen continuer bàyyi nii rek di leen seetaan ak dégradation bi ñu gis ci wàllu jikko yeeg nekkin bi, léeg-léeg sax ñun ñoo leen di inciter ci loolu, ci caaxaan beeg pomeeg yooyu, bañ dem ba yaakaar ni mbir mi loolu la. Bu boobaa tamit ñun suñu dund du mën a mucc comme ni nga xamante noonu lañ ko séentoo, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi. Bu yàqute nekkee ci ñoom rek day répercuté wu ci ñëpp. Loolu moo tax kon vacances yi, lépp lu nit mën ci wàllu sensibiliser leen ci ñu moytandiku caaxaan meeg pomi, ndax ci la tamit fiirkat yi di gën a tamit activé, ndax am na ci gaa yoo xam ne ay missionnaire u seytaane lañ, doo leen mën a tudd, waaye am na ci ñoo xam ne seytaane la ñuy liggéeyal. Bu fekkente ne vacances yi jot na, da ngay gis ñoom ñu dem defar seeni programme ci télé yeeg ci nangam yeeg ay spectacle ak tëgg meeg po meeg fecc meeg caaxaan bi. Loolu lu baaxul la naam, ci li yàq xal jikko xale yi la, mais fiir ba nekkaat ca gannaaw gi ñu leen di fiir ci li Yàlla waxoon ne wastafziz min man istataata minhum bi sawtik, ci fiir gi nga xamante ne ci leen leen di fiir bañ ñëw, ñu këppatal leen, dugalaat leen ci yeneen ñaawteef yoo xam ne nit ñi duñ ko sax xalaat. Bu ko nit ñi xamoon, ñu bëri dañ tey seeni doom. Mais malheureusement seytaane à chaque fois buy nax nit dafa am yu mu lay wan ci kaw yu rafet, yoo xam ne yooyu la lay wan ba yaakaar loola ne lu baax la la bëggal, ba nga ñëw mu dugal la ci alkande. Ni mu naxee woon suñu maam ba lekkloo ko garab gi, bi mu ko koy lekkloo daf ne ko garab gi boo ko lekkee di nga am nguur gu dul jeex, di nga sax fii ci àdduna, kenn dootu la fi mën a jële, di nga nekk malaaka boo xam ne dootoo faatu, dara dootu la dal. Garab gi loolu la ko seytaane dig. Waaye bi ko aadama lekkee mook Xawaa, ci la xam ne ndakate li toroxtaange la, toskare la. Ndax liñ Yàlla waxoon mooy fala yuxrijannakuma min al jannati fa tashqa inna hada aduwwun laka wa li zawjik. Seen noonu la, bu mu leen génne ci aljana, bu la ca génnee lan moo lay dal? Torox, toskare moo lay dal. Kon garab ga garabu toroxtaange la, du garabu lim la waxoon. Mais seytaane à chaque fois noonu la lay naxee. Naka noonu tamit yi ñuy naxee nit ñi fii, ay sélectionné ay xale ci ay fecc ak ay way ak ay caaxaan yooyu. Yenn parents yi yaakaar ni sa doom mën na ci jaare am carrière wala lii wala la. Xamuloo ne yaa ngi dem di tàbbi, di jël sa doom di ko sànni ci loxoy seytaane te xamuloo ko. Gaa yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw, bien-être nit ñi ak avancement wu nit ñi dara yitteelu leen ci. Ay missionnaire la yoo xamante ne seytaane moom moo leen yabal ci nit ñi ngir ñu détruire ak yàq. Bañ fi nekkee ba léegi ci loolu la ñuy yëngatu. Amaluñu nit ñi njariñ, moo xam ci diine la wala ci àdduna la. Yàq moo leen tax a jóg. Ku ñu yàq ba nga yàqu, ñu jël la jëfandikoo la, ngay yàq ne ñoom ñu yàq ci yow. Loolu nag bu fekkente ni nit ñi xam nañ ko, war nañ gën a vigilant, gën a moytandiku. Bu fekkente ni dem nañ ci ay vacances, sa doom jàngul école, boo ko mënta tey si kër gi di ko contrôler, utal ko ay programme yoo ko tegal. Léeg-léeg nga ànd ak moom def sortie, léeg-léeg nga ànd ak moom dem plage, léeg-léeg nga ànd ak moom dem ci yenn partie, léeg-léeg nga ànd ak moom dem sax ci village yi, mu seeti ji ay mbokkam ñëwaat, wala nga yebal ko mu dem ci tantam diw def fa quelques jours ñëwaat. Loolu xaw a kii xale bi tuuti, mu changé tuuti air, dégg nga, utal ko ay programme ci kër gi yoo xamante ne bi dina ko stimuler tuuti xale bi ci wàllu xam-xamam ak wàllu gëstoom ak wàllu culture générale ak yu bëri. Mën nga former ci 3 mois yi, mën nga ci former lu bëri sa doom. Programme alquran ci biir kër gi, bu fekkente ne mënul dem, nga utal ko ku koy ñëw di ko jàppale, bu dee yow mënuloo ko jàngal, wala bu la benn daara wala benn école jege di def ay daara vacances, nga yóbbu ko foofu. Comme ñun fii ñu ngi koy jëm daara vacances, xale yi ngi fiy dajale, yar leen, jàngal leen sa kéemtalaay kàttan ci alxuraan, wala daara boo xamante ne mi ngi à côté, muy dem di jàng di wàcc di ñëw. Loolu yëpp lu mën a nekk la. Mais gis nga bu vacances ñëwee, yeneen priorité la ñuy wan nit ñi yu bokkul ak loolu. Day mel ne sax dañuy xaw a tuuti ragal loolu nit ñi yóbbu seen doom yi ci daara yi. Moo tax ngay seetlu léegi saa bu ñu demee ba vacances di jege, nga dégg ay scandale. Am na xale boo xamante ni sëriñam def na ko lii, am na xale boo xam ne def nañ ko lii ci daara ja, daara yi lii, daara yi laa, daara yi lii. Léegi bu ko defee nit ñi, surtout yenn tubaab yu ñuul yi, buñ ko déggee ne ah les daara la hein, ñoom foofu dañuy def lii, xale yi dañuy def, fekk xamuñ ci dara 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 ci affaire u daara yeeg yu mel noonu. Ñun jullit ñi, ñun pour ñun échec la ci ñun ñu toog fii, yéen ñeneen ñoo xam ne ci yeneen diine lañ nekk, def fi seeni école privée, tabax ko ba mu nekk ay étage yu rafet, ñu jël suñuy doom yóbbu leen fa, duy leen ci école yi ba mu fees dell, di leen fay, dégg nga, ay mensualité yu cher, kenn du tardé. Ñooñu di gën a enrichir, di gën a am alal, di defar ay conditions yoo xamante ni ñun dañuy yëm, te ñun lum waruñoo yëm parce que suñu alal lañ koy defee. Boo fekkoon jullit bu am Pastef, bu mën a jàngale àdduna, jàngale diine, Di góorgóorlu ci loolu, nga ñëw li nga nangul ñële nga nangul ko ko mu def résultat yu raw ñoo ñu def. Mais xeeb suñ bopp ak complexe tax na ñoom école bu ñu tijji balaa muy def un an mu fees bañ fay buuxante ay inscription. Bu dee ñun école boo xam ne dafa tijji nekk franco islamique di góorgóorlu ci di yaraale xale yi ci wàllu islam, non seulement duñ fa dem, ñaareel bi mooy bu ñu fa demee lu ndaw lu tuuti nga nekk fa di critiquer, di jàmbat, di lii di lii, te yow da nga war a jàpp ne lii sama projet la boo xam man dama ci war a sax bokk. Ndax ñun jullit ñëpp dañu war a góorgóorlu fexe éducation bi fii au Sénégal mel nii, xale yi fi ñu leen di jàngalee seen àdduna ñu leen fay boole di leen fa yaraale yarul islam. Pourquoi pas loolu? Ñu waroon nañ mën a fexe góorgóorlu suñu diine saf ñu sax bu toll noonu. Bu dee nag ñenn ñi nga xamante ne bi mooy complexe yi nga xam ne dañ leen occidentalisé, seen fukki xel xalaatul sax di jël seen doom di ko yóbbu ci genre école yu mel noonu, ci ñu école yu mel na lañ koy yóbbu. Beneen bi ci des mooy préjugé yi ñuy am ci yi nga xamante ne yu ñu leen jël def ko seen bopp yi ba mu fees dell la, mooy xeeb ak suufeel bala bërëb yooyu nga xamante ne jàpp nañ ni fa la ñuy jàngee ay diine ak yu mel noonu, ndax image yu ñaaw yi ñu leen di wan te xamuñ ne ñoom dañu tardé. Ndax léegi nit ñi ñi ngi tijji fi ay daara yoo xam yu moderne la, yoo xam ne condition yi fa xale yi di nekk, condition yi nekk seen kër gënu ko. Am na fi daara yoo xam ne dañ koo climatiser, xale yi condition yi ñu nekk, condition yi nekk seen kër gënu ko, ñu fay jàng seen diine, di fa tàggatu ci wàllu àdduna, di fa jëlee xam-xam boo xamante ni même ci wàllu sax àdduna li ñuy jàng ci niveau bi ñuy jàng ci français bi ba ci anglais bi, léeg-léeg fii bari na fi école yi ñuy coow fii duñ def résultat yu mel noonu. Mais comme loolu arrangé wul ñenn ñi, kenn du ko wane, ñu bari xamuñu ko. Ñenn ñi nga xamante ni tamit les occidentalisés la, mooy ñi nga xamante ni complexe yi ñi ngi ci seen i ruq nekk foofu ak seen préjugé yooyu ñu am, yooyu la ñuy continuer di àttee nit ñi ba léegi, yaakaar ni àdduna bi foofu la yem. Fàtte ne doom yi la Yàlla jox du ñu ay bàyyi ma yu ñu la jox yoo xam ni da nga fiy nekk di lijjanti ndax am na bac, ndax génn na tel école léegi am na liggéeyam ak yu mel noonu. Yàlla dala ko jox, Yàlla nit la la jox, joxu la xar, Yàlla joxu la nag, nit la la jox, koo xam ne am na ay valeur ak loo ko war a inculquer, am na rapport bu war a nekk digganteem ak Yàlla, bu deewee dina dellu ci Yàlla, Yàlla laaj ko, te loolu sa responsabilité la. Ma min mawludin yuladu illa wa yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani kama tuntiju albahimata jadaa fa hal tuxissuuna fihi min jadaa. Maanaa Yàlla bi mu la joxee xale yi am na responsabilité boo xam ne moom moo nekk sa diggante ak ñoom, ci tàggat bi, ci yar bi, ci defar bi, ci li nga xam ne moo tax Yàlla sàkk ko indi ko fi ci kaw suuf, te mooy mu nekk jaamu Yàlla balaa leneen di am. Leneen lu mën a ñëw rek day ñëw après, mais li war a jiitu mooy def nit ki mu nekk jaamu Yàlla. Léegi nag bu fekkee parents yi sensible nañ ci loolu, xam nañ loolu, lii nga wax nii ak joytu ko nii ci wàllu vacances yi ak yàqute bi nekk ci xale yi, parents yi nañ ci mën a def seen warugar ba fañ ca mën a yem, li ci des ñu bàyyi ko Yàlla, ndax njub ci loxo Yàlla la nekk. Mais bu fekkee parents yi dañoo démissionné wala seen i priorité leneen la lu dul defar xale yi ak defar seen i jikko, mais foog kon yàqute nekk ci xale yi.
Alhamdulilah.
Foog yàqute nekk ci xale yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokku internet yi nga xam ne yéen a ñuy suivre saa su nekk, dañuy am mbégte waaye di sant suñu borom bu baax a baax, di toog ak suñuy boroomi xam-xam, ñuy taatan si ñoom ay kàddu yiw, ñu war leen ko jottali. Tey nag ñu amoon mbégte bu baax a baax dalal kenn si ñoom nga xam ne defal nañu jàngat yoo xam ne ni yu am solo la, yoo xam ne lu si mel ni élection yi, waaye tamit rawatina li nga xam ne ni moom mooy ndaw ñi di jeunes yi. Waaye comme liñ ñu cërale woon ci waxtu daanaka egsi nañ si, kon xam naa li ñuy def rek dañuy bàyyi suñu oustaz jox ko kàddu gu mujj, mu nekkaale amaana xëy na ay ndénkaan, ay conseil ak orientation, lépp lu mu ci mën a demee loo xam ne ni kat ñun ñëpp dinañ si mën a jariñu.
Alhamdulilah ala kulli xaal. Bu dee dafay am conseil yu ñuy joxe, mooy ne nañu xam ne réew mu ñu nekk ñoo ko bokk, te l'islam ni mu ñu yaree dafa def ne nit day bëgg fu mu dëkk. Yonente bi alayhi salaam bi ma àndeeg saxaaba yi jóge Màkka, dañoo bëggoon Màkka lool. Bi yonente bi di génn alayhi salaam dafa dem ba génn Màkka ne Yàlla xam na ne yaay suuf si ma gën a bëgg ci kaw suuf, bu dul woon ñi fi dëkk dañ maa génne du ma mës a génn. Xam nga loolu ku koy wax mooy am nga patriotisme bu nekk ci yow. Bëgg suuf si nga dëkk mooy bëgg dëkk ba, bëgg lépp lu koy baaxal, lépp lu koy yëwanal. Loolu yonent Yàlla bi dafa taxaw wax ko Màkka, joxoñ ko wax ko ko. Bi mu demee Madina, mbëggeel googu dafa del dekki dekkiwaat ci moom, nekkaat ci moom ci Madina. Li koy firndeel mooy benn bis Aïcha dafa ñëw ci moom ne ko radiyallahu anha, ne ko day ñi nga àndal jóge Màkka ñëw Madina, ku mel ne Abu Bakar bi nga xam moo nekkoon ndeyu baayu Aïcha, ak ku mel ne ay Abu Hurayra ak ñu astaghfirullah, ku mel ne Bilal ak ñu mel ne moom, dañ daan jàmbat Màkka, seen xol da daan dellu Màkka, Ndax fa lañ juddoo, yaroo fa, bëgg ko, ñu génne leen fa. Li ñu ànd ak yonent Yàlla bi yépp ci yoonu Yàlla, gàddaay ak li gàddaay gi foor foor foor, seen xol daa nekkoon Màkka ba léegi. Ñuy toog di ko jàmbat, daan ko jooytu. Beneen bi mooy climat bi Madina tamit dafa metti woon ci ñoom. Loolu yépp daje ci. Bi ko yonent bi alayhi salaam yégee, gis niñ koy jàmbatee, dafa ñaan Yàlla ne: Yàlla, na nga def Madina ñu bëgg ko comme ni ñu bëggee woon Màkka wala lu ko raw. Yàlla, na nga def ñu bëgg Madina ni ñu bëggee woon Màkka wala nu ko raw. Xam nga Màkka moo gën Madina, waaye def ne wala nu ko raw. Loolu mooy kon l'islam da la yar nga bëgg fi nga nekk, mais bëgg fi nga nekk mooy nga defar ko, mooy nga baaxal ko ba mu yëwan, ba lépp loo xam ne da koy jëmale ci kanam, neexal dund ga fa nekk, dindi jafe-jafe yi nga dindi ko. Loolu mi ngi tàmbalee ci defar li nga xam ne mooy sookulu société. Société liy sooklam mooy jikko yi, mooy valeur yi, mooy li nga xamante ne bi moom la tuddee vertu. Ci loolu la suñu nekk di mën a yëwénee, ci loolu la suñu mën a nekk di baaxee, ci loolu la ñuy mën a jiitee suñu réew njiite mu baax. Maanaam fépp foo laal ci askan bi, fépp foo mën a laal, jikko moo ko yor. Jikko mooy économie, jikko mooy économie. Maanaam lu la neex mën nga ko fay indi wala nga def ko fi, bu fi jikko yu baax nekkul, nit ñi duñ ko jariñoo. Loolu man maa la ko wax. Lépp loo fiy jàmbat ci réew mi rek, problème mu jikko la. Lépp loo fi jàmbat ci lu ñu yàq, lu ñu deful nuñ ko war a defee, lu ñu lépp rek, lépp rek ci loolu nga koy delloo. Mooy kon delloo si waat ay jikko yu baax. Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy préparer pour ëllëg ñu gouverner, ñu leen di préparer ci ay écoles yoo xam ne dañ leen di discipliner, yar leen presque formation bu gën a strict, formation militaire, éduquer leen, def ci ñoom yar, pas rek taxaw ci tableau di théorie ko wax. Ci boo demee ka leen di yar sax, moom ci boppam ay jikko yu doy waar la yor yoo xam ne moo leen di gën a yàq seeni jikko. Léeg-léeg bu ñu fa indaalee ay jikko sax, soo moytul ci école ba, ci biir formation bi, ñu leen di teg ay conditions ak ay mesures yoo xam ne day yàq seen jikko yooyu. Un jeune boo xamante ne bi dafa war a dem ci ay école lu mel ne ENA, di la woo naan la dafay julli wala dafa bàyyi sikkimam, dafay dund diine, mais dañ ko fay indil ay conditions ak ay problèmes yoo xamante ni day sax sikki sàkk ndax dina dem wala du dem, parce que ni mu bëgg a dundee diine, bu fa demee dañ ko fay teg pression yoo xam ne dootu ko mën. Loolu mooy système yu archaïque yoo xam ne c'est dépassé, c'est révolu, dañ ko fay war a jëlee, moderniser waat, réformer waat suñu ni ñuy yaree ak ni ñuy former ci secteur yépp, defaat patriotisme comme niñ koy faral di waxee ci pays asiatique yoo xam ne ay daggetu pays yu ndaw. Nga jël lu mel ne Singapour, nga jël lu mel ne Corée du Sud, yoo xamante ni amuñu benn richesse bi. Lan lañ def ba tax ñu mën a àgg tey fi ñu àgg ci développement? Mooy dañu investir ci seeni nit, ci seeni ndaw, yar leen, tàggat leen, am discipline bu ñu def ci ñoom ak benn rigueur bi, ñu mel ne comme ay robot ñoo xamante ni bu ñu génnee dañuy liggéey, nekk ay dofu liggéey yoo xam ne pour seen dëkk jëm kanam. Mbir mi défi lañ koy def, def benn compétition seen diggante boo xamante nit ki day génn ak jom ak fulla ngir liggéeyal réewam mu développé. Buy génn, loolu moom moo koy animé. Pas koo xam ne day génn di xool fa yëf yi nooyee, fa millions ya gën a bëree, fa milliards ya gën a bëree, fa enrichissement ba gën a gaawee ak fu mu mën a amee pouvoir. Nit koo xamante ni jënd ko yomb lool, ndax yoonam newul ci réewam jag na, réewam jagul, moom na affaire am di baax, na ceebam di tooy. Nit ñu mel noonu, bu dee ñooñu la ñuy former, defuñ ci ñoom benn forme, benn kii bi, benn valeur bi, defuñ ci ñoom lenn li, mais naka lañ mën a xaaree suñu réew di dem fenn fi nag, cheikh bi? Loolu mënul nekk. Moo tax kon nañ delloo si waat loolu, tàmbalee ko foofu, yar nit ñi, defar réew mi, dégg nga, góorgóorlu suñu kéemtalaay kattan ci loolu, ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci barke. Te xam ne mbir mi foofu la rek, mais te ñu bàyyi naagu bi. Ñun sénégalais yi, naagu bi ñu naagu ci suñu bopp, yaakaar ne ñun Yàlla defal nañu lu mu defalul keneen, ñun moom du ñu am lii, ñun moom duñu lii, ndax fi suñu réew mooy réewu lii, réewu laa. Loolu ñu wax ko, génn suñu gént yooyu, te li ñu war a def ñu góorgóorlu ci def ko, li ci des nag ñu bàyyi ko Yàlla. Yàlla nañ Yàlla doole defal tawfiq. Ñu ngi tamit ba léegi kontaanaat ci ñëw bi ngeen ñëw, di leen encourager ci liggéey bi ngeen di def. Saa su nekk dañuy am mbégte di daje ak yéen. Comme ni ma ko waxee, sama Cissé Cissé bale moom xam naa tabaski bi rey na ci boppam. Yow yéen a nekkoon, war nga ci xam dara.
Macha Allah.
Mel na ni kër ga ndawal desu fa de.
Waaw, mu ngi noonu kay, mel na ni kay.
Mi ngi ñëw di xap-xapal naan bëtam yi dafa kii, boo demee affaire yi ko jàpp rek. Est-ce que xar mi mbëkk ko?
Waaw, doy na waar de.
Ah, saa waay, da ngay waaru de. Waaye Yàlla na Yàlla dooli def tawfiq.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla tegaat leen ci yoonu jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Ñu ngi tamit ziar mbokk yi foofu yëpp.
Alhamdulillah.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di wax jazakumullahu xayran bu baax a baax.
قل ما عند